Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di leen nuyu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afiya Buso moo ko jiite ak mboolem membre yi daayira bi yépp. Di nuyu membre yi daayira bi nekk ci biir réew mi, rawatina waa bitim réew, muy diaspora bi, moo xam ñi nekk Europe wala Afrique wala Amérique wala Amérique du Nord wala Amérique du Latine, ak réew muñ mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu. Di yëkkati suñu kàddu nag, su ngeen gisee jataay bi ak fii ñu nekk ak image yi ngeen di gis, ñu xam ne liggéey yu daayira Muxaddamatul Xidma jub si na, muy koor gi nga xam ne dañ koy def ci ndigalul Cheikh Mamadul Muntaxa, muy li nga xam ne moo aju ci wàllu waxtaan yi diine yi ñu def ci biir jumaa ji ak iftaar yi, muy ndogu yi nga xam ne ñi ngi koy organiser fii. Te xam ngeen ne bis bu set lu mat 4000 nit danañ fi daje di fi dogoo. Daaw budget buñ sukkandikoo ci budget bi weesu àggoon na ci 72 millions. Kon loolu liggéey la bu rëy a rëy boo xam ne li nga xam ne moo koy yéwénal weesuwut lenn li jóge ci kilifa yi, muy kilifa yi yoon wi, Cheikh Mamadul Muntaxa jiitu ci, ak waa dëkk bi ak opérateur économique yi. Waaye nag diaspora bi am ci rôle bu mag a mag boo xam ne dañ koy suyee ci lu aju ci li yéwénal bis bi, moo xam ñi nga xam ne dañuy bàyyikoo ci yenn réew yi di indi suukar, wala ñi nga xam ne dañuy dajale seeni addiye di ko andi. Kon soññe bi ñu ngi koy teg ci loxol jëwrin Serigne Assane Diop, coordinateur Muxaddamatul Xidma diaspora, ngir mu soññi mboolem silili daayira yi nga xam ne ñoo aju ci Muxaddamatul Xidma, moo xam Afrique lañ nekk, soññe bi ñu teg ko ci loxol sëñ Mafari Ndiaye, moo xam Europe lañ nekk te sëñ Assane mii di coordonné Europe waaye di coordonné wàlla diaspora bi, moo xam fondation Muxaddamatul Xidma Amérique, moo xam waa Brésil, sëñ Aymiru Jaxate, ak waa Argentine, sëñ Talla Sylla, ak fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi yëpp daal, ñu ngi leen di soññ ngir ñu waajal koor gi xam ne ñëw na ci addiye yi ak yiñ daa dajale yëpp andi ko.
Ci biir loolu nag, képp koo xam ne bëgg nga participer wala nga bëgg a joxe sa addiye ci lépp loo xam ne mooy doxal lu jëm ci koor gi, mën nga koo jaarale ci jumtuwaayu Muxaddamatul Xidma bii, muy numéro bii may bëgg a joxe, mooy Wave di Orange Money, muy 77 686 13 13, 77 686 13 13. Fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, loo ci dugal rek dana ñëw ci keesu daayira Muxaddamatul Xidma, ñu defal la ko ci koor gi, incha Allah.
Ngir mu yewenal koor gi, di ñaan nag suñu borom mu àgg ci ak jàmm, te liñ ci liggéey lépp sëriñ bi nangu liggéey bi, bi barakati Xaadim Rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.